Dal leen ak jàmm en direct fële sa Cour suprême, ñuy àtte kii di Barthélémy Dias. Ki nga xam ne moo di avocat am di maître Clédor Ly daal dina yëkkati ay kàddu di xam ne que ne nag décision bi maanaam dañ ko war a casser, maanaam dañoo war a casser décision bi, ndax kat nag moom maître Clédor Ly li mu xamle mooy kane nag bal bi nga xam ne wax nañ ne moo faat dem si Yàlla si nga xam ne moo di Ndiaga Diouf, boobee bal génnewul si arme bi nga xam ne nag kii di Barthélémy Dias yoroon na ko. Lu ni mer la maître Clédor Ly daal di sukkandikoo bay di xamle que ne nag décision bi dañ ko war a casser, kii di Barthélémy Dias dañ ko war a bàyyi mu daal di ñibbi. Kii di maître Niang nag moom daal di bokk si avocat yi nga xam ne nag ñooy layal Ndiaga Diouf. Moom nag li moo xamle mooy que ne nag kii di Barthélémy Dias moom si boppam moo taxaw devant la barre wax que ne nag moo daal di téye, moom daal daat nay faat nit. Waaw, Barthélémy Dias moo xamle lool. Kon moom mii di maître Niang mooy xamle nag kon nañu àtte dëgg te Yàlla rek tax, daal di nag teg ay daan ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias. Lu ni mel la avocat bi di maître Niang daal di xamle. Délibération bi nag wax nañ ne si kanam dinañ ko daal di joxe. Ki nga xam ne moo di maître Khoureychi Ba nag moom bokk si avocat yi Barthélémy Dias yi, moom li mu xamle kane nag mooy hasard amul, hasard amul, ndax kat kii di Barthélémy Dias le 22 décembre 2011 lañ ko atte woon, tey jii nekkaat le 22 décembre 2023 ñu di ko attewaat. Kàddu yi ni mel daal la moom maître Khoureychi Ba daal di yëkkati di wax la que ne nag hasard existé wul, hasard amul. Ñu ngi leen di toppal mbir mi, lépp lu si tukkee rek dinañ leen ko dégtal. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné, like, partager.